Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñëwaat ak yéen ci naafila ak 21eelu guddi ak benn ci weeru koor. Ñeenti rakkaan la. Rakkaan bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 20 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha allahu mel na ni ku moom àdduna ak la ca biir, dundee lee ko ci yoonu Yàlla, mel ni it ku jàng téere yi mooy Tawraat, Injiil, Sabuur ak Furxaan. Te suy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Khayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.